Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni rek boo leen déggee suñuy kàddu itam, xam ne rek dellusiwaat nañ seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek, tey ñu dalal fii Sëriñ Moustapha Guèye. Yaakaar naa dootuñu ko présenté à travers l'international seen jotaay kàggu mag ñi. Balaa ñuy sori rek, dañ koy daal di bàyyi kàddu gi, waaye nag di leen fàttali rek, yaakaar naa dootuñu leen ko wax itam, di yëngu ci wàllum lasraar waaye itam ci wàllum paj. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar bu baax a baax ci koor gi, di nuyu kilifa gi nga àndal bu baax, Sidna Omar, di la sant, di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu koor te jéggal ñu suñu bàkkaar te laqal ñu ko fu yàq yeggul. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, di kontaan lool ci dalalaat bi tey. Yaakaar naa tey mën nañ ne mooy sunu daje bu njëkk ci weeru shahru ramadan al mubarak, fas yéene waxtaan nag li nga xam ci wàllu xam-xam. Sëñ Moustapha, fii ma jëm directement rek, xëy na dañ koy gàttal rek ci benn séquence bu gàtt, ndax mënut a ñàkk, ndax tey ci milieu bi la ñu nekk. Milieu bi mooy wàllu ñi moo xam ci wàllu lasraar bi, ñoo xam ci wàllu faj. Waaye léeg-léeg da ngay dégg nag ay kaddu yoo xam ne ay kaddu ki weccoo ci biir kaddu. Léeg-léeg nga gis malade am ku ko dékku tam, ñu ne la yow mënoo ko wala xamoo sax lii di ko def. Kii bu ko defee tamit, kii tamit jël réplique mën a tontu. Ci milieu boobu, est-ce que rafet na ci jamono ji itam ngeen koy defante? En tant que yow tey xëy na ci milieu bi nga bokk, war nga ci mën a indi kaddu.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu question boobu, ndax am gum am solo, ndax coow yooyu moom bëri na ci jamono ji. Ñu ngi koy gis te ñu ngi koy dégg, tey doonul leen lu am njariñ wala lu mën a jëmale réew mi ñu nekk kanam wala xam-xam bi ñu nekk kanam amu ci. Ndax wax ju bëri moom yaakaar naa amul solo, ndax Serigne Touba day faral di wax ne wax bu dee wurus la, noppi or la. Kon noppi googu nag mooy noppi ci lu sa yoon nekkul, mooy maandu. Ndax sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne képp ku mënta wax lu am njariñ nga noppi mooy li gën. Waaw, képp ku gëm Yàlla, gëm Yonent bi, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Na ngay wax yiw wala nga noppi. Loolu mooy na ngay waxal lu am njariñ nit ñi wala ngay wax lu jëm sa diggante sa borom loo xam dana la amal njariñ. Waaye nag jëf ji moom moo ëpp wax ji, moo ëpp solo. Gis naa nag am benn sëriñ buy critiquer moroom sëriñam, di wax ne diw mënta faj nangam wala nangam, ba pare indi ay analyse am, xëy na moom ci xam-xamam la koy teg. Waaye nag diw mënut nangam ndax nangam, loolu moom ak dëgër fit lay doon wala nga gàttal sa xel ci yenn mbir yi. Ndax mënuma nangam, kenn mënu ko moom, loolu gàtt xam-xam foofu la yem. Li ma ci wax nag mooy jëmmi doomu aadama boobu, bu fekkee ne dañ ko jëlee ci médecine moderne yóbbu ko ci médecine traditionnelle, li ma wértu wóor mooy ña ngi fay ci ab sëriñ lañ ko yóbbu, ña ngi cay xalaat baatin. Mbirum baatin mooy lu nëbb. Comme que tur Yàlla yi am na zaahir, am na baatin, mooy lu feeñ li. Lu feeñ li mooy médecine moderne bi, lu nëbb li mooy baatin bi. Baatin bi nag dafa am yeneen i origine, am ay culture, ay tradition yoo xam ne nit ki ci lay jaar ngir mën a faj wala mu ñàkk faj. Léegi nag faj lay def, waaye Yàlla mooy wéral. Kon bu fekkee nit jël na engagement ci doomu aadama bu tawat ne dama ko fas yéenee faj, li gën mooy nga jéem koo jàppale. Bu fekkee ne nag gis nga ne gënut it, boo mënta jàpp nga maandu. Wala sax li ëppoon solo kay mooy sax nga ne kii de bu fekkee wérul nañ ma ko jox man diw, waaye mënuma kenn mënul moom kenn du ko wax, baaxul. Li ñuy ñaawlu nag ci foofu it mooy jël image jàmbur ku wéradi di ko wane. Ku ko xool ci sa bopp rek doo ko def, ndax kenn bëggul ñuy wane say cër wala sa mbokk, sa rakk wala sa papa wala sa doom feebar ñu koy wane, ndax ñiy def loolu yi doo si gis kenn ku jël ay mbokkam di leen wane. Kon ni ngay bañalee sa bopp mbir, da nga koy bañalee noonu jullit ñi. Loolu la Serigne Touba wax ci naaju. Nit koo xoolee da ngay xool ci jëm Yàlla ji, waaye tamit na nga ko bëgg kem ni ko ay waajuram bëggee, kem niñ ko yërëmee nga yërëmee ko noonu. Te képp ku suturaal benn jullit ci kaw suuf, ëllëg yomal xiyam Yàlla suñu borom dina suturaal, te loolu xadis bu wér la. Kon daal li may wax ci loolu mooy mbooloo moom mooy doole. Lu waay nekk rek soo ko ci mënee jàppale nga jàppale ko ci, boo ko mënul nga bàyyi ko.
Mbirum baatin nag li mu man li mu wuteeg zahir mooy gis nga koo xam ne tubaab bi dañ naan ko nangami fan moo la fi dese. Bu ñëwee fii ci réew mi ñu ñaanal ko mu continuer di dund. Kon buñ ko yóbboo ci sëriñ rek baatin moo tax ñu yóbbu ko fa.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy kii.
Tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha. Yaakaar naa ci bunt boobu rek mënoon nañ ci sax yaatal, macha Allah, ndax tamit ci milieu bi ni ma ko waxee, laaj na itam mën a toog waxtaan tamit diisoo si ni ñu koy waxee suñu biir, lu am solo la. Sëñ Moustapha, fi ma jëm directement mooy fan yi gis nañu sëñ Moustapha li ngay dugg xalwatu bëri na. Macha Allah, kooku am nañ ci tuuti liñ ci mën a xam. Léeg-léeg ñu gis la ay xëy na ba ñu tudd ay gox yu fasantikoo, te lu bëri Moustapha, sëñ Moustapha, dañuy gis li nga koy dugg ci zone ndox lay ne. Bëggoon nañu xam njëriñu xelwa ak lan moo waral tamit li nga ci tàmmu zone boo xam ne ndox la, zone ndox.
Waaw, macha Allah, loolu it bëgg nañ ko leeral ndax waxtaan ci xam-xam moom dafa am solo. Ndax dana tax képp ku koy teewlu boo xamutoon xam, boo xamoon nafar ci. Wala bu fekkee xamut yooyu yëpp boo ko déggoo mu mën cee gëstu, mu mën koo jariñ. Xalwa moom dafa doon loo xam ne dafa am njariñ. Li muy firi nag mooy wéet. Mooy wéet ak sa borom. Wéet ak sa borom nag, ku nekk yaa xam la ngay sàkku ca moom boo fa demee. Bu dee àdduna la tax a jóg, àdduna nga fay sàkku. Bu dee àdduna ak alaaxira la tax a jóg, moom nga fay sàkku. Xalwa nag nekkul loo xam ne nit ki day am aajo tey rek dugg ci xalwa bi dem, déedéet. Day am loo xam ne moom ngay diggaale ak sa borom, nekk ci tarbiyewu ko, saxal ko ci sa jëmm, saxal ko ci sa yaram ba mu saf ci, ba lépp loo xam ne aajo la ak lu mu rëy rëy, lu mu mënti doon, boo jaaree ci yoon woo mu saafaraw. Kilifa diine yi ngay dégg ci Sénégal wala ci àdduna yépp, booy déglu seeni parcours, bërëb yu bëree bëri da ngay dégg ñu ne dugg na fi xalwa nangam, def na fi xam nangam. Dafa am loo xam ne boo ko bëggee ci suñu borom moom dafa am yoonu boppam spécial.
D'accord.
Da ngay fase àdduna, bàyyi ko, wan ko ginnaaw, jublu sa borom ba am fa la nga fay sàkku. Soo ko defee nag doo góor ñëw ci nit ñi. Léegi nag njariñul xalwa moom mooy bu fekkee ne doomu aadama dafa am aajo bu kawe kawe boo xam ne jàpp na ne faj gi du yomb, li koy mën a saafara mooy xalwa yenn aajo yi. Ndax day doon loo xam ne nit ki day mën a tëju nekk ci aajo yi benn jaam wala benn soxla, talloo la kese ngir mu saafaraw. Tey day doon yoon yoo xam ne it saa boo ci jaaree la ngay sàkku faw suñu borom dana ko def, ndax ñaan la goo xam ne kenn du ko raddu, kenn du ko delloo. Xëy na nag liñ ci xam moom am na ci loo xam ne duñ ko wax ci télé.
Waaw.
Waaye nag danañ ci wax it loo xam ne nit ñi danañ ko mën a jariñoo. Mooy nit ki nga xam ne day def xalwa mënta bokk ak ki ko dul def.
Lu tax?
Waaw, li tax mooy dafa am turu yàlla yoo xam ne wala yenn mbir yoo xam ne boo ko bëggee faw da nga koy tërbiyewu. Tërbiyewu googu nag du da ngay am aajo tey rek def xalwa tey mu sot tey, waaye da nga koy def di ko defaat di ko defaat ba loola ne lépp loo ci bëgg yàlla defal la ko.
Waaw kay sëñ bi, ndax xalwa bi nga xam ne tey defal nga ko tey doomu aadama bi mu jàpp xalwa bi, maanaam tàkk, maanaam doomu aadama bi tàkk jëppit, est-ce que ëllëg de keneen mën na ko ñëw di ko fay ci yoonu xalwa bu ko bëggee wàcce?
Waaw, léegi nag loolu mooy mbir mi. Xam nga man su ma ñaanee sama ñaan ba muy jeex, su ma ko tëjee subhaana rabbika rabbil izzati, ñaan googu du yàqu.
Waaw.
Waaye am na koo xam ne bu ñaanee moom xëy na xam-xamam àggul ci moo xam loolu, day ñaan dem, waaye ñaan gi mën naa nangu, waaye tuul ma mën naa yàqu.
Waaw.
Léegi nag yow mi nga xam ne xam nga, boo ñaanalee sa nit ba jël mbiram lëm ko fenn, yow ak suñ borom képp yéen a ko mën a dindi.
waaw waaw Tabarkalla.
C'est différence, c'est diamétralement opposé nag ak li ñuy wax ilmu nujum.
kooku daal da nga koy codé boobu.
Bu dee ilmu nujum nag, ni ma mën a toogee fii di wax ak yow laa mën a jël turu Sëñ Muntaxa yàqal ko loo xam ne damay xam waxtu bi vidéo di génn, damay wax dara rek, du sax may bind wala may def, dama wax dara rek. Léegi tax wala fi naan yàq mu gën a gaaw defar mooy yàqule. Ñaar ñoo ko fa mën a jële, mooy ko xam-xam-xam biddiw bi kon ni ma ko xamee, wala nitug yàlla.
Tabarkalla.
Bu dee jëmmi lee nag, man mi def loolu maa ko mën a dindi ak suñu borom yàlla mi ko fa def.
Yow maanaam yàlla yow mi nga xam yaa tëj sa xel
ak nitug yàlla kese, koo xam ne dafa am sañ-sañ ci suñu borom ba mu ne ko defal naa nga mu def.
Kon su ma koy dégg mbirum code la xanaa da nga koy codé.
Code la rek, waaw kay.
D'accord.
Code la, waaye nag jëmmi nit ki moom ak fu mu mënti toll ci kaw suuf, ak garaatam lu mu rëy rëy rëy, aajo lu mu garaaw garaaw, li ci gën a ëpp doole moom mooy xalwa, amul lu mu mënut ci kaw suuf.
Tabarkalla. Waa kay.
Ma leer.
Macha Allah. Sëñ bi tamit ci buntu boobu rek waroon nañ ci mën a waxtaan ci wàllu xelwa. Sëñ bi, ñu dellusiwaat ci beneen kàddu muy ci li nga xam wàllum bayre. Bayre nekk na loo xam ne sëriñ bi gaa ñi gisatuñu Bay bu fekkee tamit bayra la, mën nañu wax ni gay bayra la boo xamante ni ci benn jamono xëy na commencé naa sàlli. Am na ñoo xam seen bayra day sàlli, maanaam niñ ko bëggee ci saf sàpp day jafe. Sëriñ bi, wàllu bayra ak kaaraange gu saf total comme ni ñu ko waxee tey, bu nekkee wàllum xëlwa tey, am na yoo xamante ni xëy na ñu ngi jiite mbooloo wa ilaa tey am nañ dombal tànk, waaye taxawaay bi ñu war a taxaw ñàkk bayre lañ ko yóbbee.
Waaw, bayre moom dafa bëri ay yoon yu wuute. Xam nga maa la koy leeral ne la siiw. Koo xam ne fu ñu tuddee turam ñëpp xam ko, waaye koo gis doo ko xam. Ak koo xam ne fu ko nit ñi gisee naan diwa nga ne, diwa nga ne. Nga xam ne mooy bayre bukki. Moom bukki bu génnoon tey ci dëkk bi, Ñëpp topp naan bukki baa nga, bukki baa ngay dégg.
ñëpp topp.
Am na it bayre boo xam ne dangay siiw waaye ci lu bon ngay siiwee. Ba fi mu ne am na ñoo xam ne sax faaw ñu dugg ci scandale. Am na yenn xeeti bayre yoo xam ne noonu lay indi.
Ci jafe-jafe yi ba nit ñi di la tudd ak yooyu.
Da ngay dugg ci scandale bu mag, ci ngay jaaree say mbir ci lay yëkkati ko. Ba fii may wax ak yow it am na ay kilifa yoo xam ne lu ñu leen gën a tudd ci ay scandale seen mbir di gën a yëkkati ko. Loolu lépp ay yoon la. Waaye nag bayre bi ci ëpp njariñ mooy bayre bi nga xam ne dalay jariñ. Nit ñi danañ la bëgg.
Waaw.
Te du ànd ak loraange.
Tabarkal.
Xam nga bayre boo xam ne sa der day yàqu, kenn du la nawlooti. Même boo amee àdduna ak nit ñi, saa bu ñu la nee jàkk lu bon la nga daan def wala ñu dégg ko ci yow la ñu gis. Loolu baaxul.
Tabarkal.
Am na it ñoo xam ne seeni bayre moom daanaka lu ñuy renouveler rek. Chaque moment dañuy dem tuuti am lu ñu def, nit ñi tuddaat leen mu seddaat. Yooyu nag yi ci ëpp bu dee bayrab alxuraan bi nga xam ne wér na. Am na bayre par exemple bayre boo xam ne ci juróom-ñaari ndoxu géej yi bokkul nga koy defee.
Waaw.
Mu doon alxuraan ju wér, loolu day doon loo xam day sax ba nit ki di faatu ba dugg ci biir suuf. Ba yomal xiyaam kenn du ko fàtte. Li ëpp nag ci bayre yi nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo muy nëbbu ak di feeñ, léeg-léeg mu siiw, léeg-léeg mu fay. Loolu sunguf moo koy ëpp lu muy def.
Sunguf.
Waaw.
D'accord.
Sunguf soosu ni ñu koy yëngalee muy fuur.
Waaw.
Noonu la la mën a yëkkatee léegi nit ñëpp naan Sëñ Muntaxa, waaye ci kanam tuuti noonu lay seeyaate ba jeex.
Kooku mooy tàkk-tàkkum bopp.
Tàkk-tàkkun bopp. Loolu nag mooy bayre boo xam ne sunguf moo koy. Bu dee jëmee alxuraan ju sell nag, bu fekkee xam nga yoon wa ngay jaar, mën nga ci am yëkkatiku koo xam ne suñ borom dana la ci defal tawfeex ba nit ki bu faatoo sax du tee dañ koy tudd.
Macha Allah. Te tabarkàlla. Sëñ Moustapha, ni ma ko waxee rek, daanaka waxtu bi rek xëy na moo ñuy bëgg a xoj, waaye itam ni nga wax ci bayra lu am solo la, tey li nga ci bunt yi nga ci jaar bari na. Sëñ bi, yan façon kaaraange yoo xamante yaa ngi koy doxee, bëggoon nañ ko xam ci doomu aadama, ci ni ñu ko war a mën a aaree. Kaaraange nekk na loo xam ni nit du mu ko mu jëndee jar na ko.
Waaw.
Ndax léeg-léeg nga jël ay bal perdu yoo xam ne du sa yëf. Yëfu jàmbur dal sa kaw.
Waaw, kaaraange yi moom dafa am solo, ndax da nga gis sax koy ànd ak doomu aadama, waaye woyof bopp dana tax lu waroon dal ci doomu aadama boobu mu dal la. Moo tax kaaraange am solo. Lu mën a xew moom yow da nga mucc. Waaw, am na kaaraange yoo xam ne boo ko jëfandikoo, bu asamaan ak suuf doon laalante, yow da nga ci mucc.
Mais sëñ bi, nga baal ma, mais ñu bari ñii mënuñu sangu, ñii mënuñu takk, wala ñii takk lañu mën, ñii mënuñu sangu. Mais est-ce que loolu dina ñoom ñaari nit ñoom dinañ yomb defar?
Waaw, xam nga li ma la doon wax sànq, xam nga xam-xam moom fu ci waay yem yaa fa yemale sa bopp. Waaye géej la rek.
Dëgg la.
Waaye wallaahi li ñuy defal nit ci kurus, mu jariñ ko moo ëpp doole 100 000 yoon li ñu koy defal mu koy sangu.
Waaw.
Barke alxuraan, li ñuy defal nit ci kurus, comme li nga mën a jël nit def ko ci moom ci kurus, moo ëpp doole fuuf li ngay jël nit di ko defal ci sangat wala kii.
Waaw.
Amul, ndax kurus du fen.
Dëgg la.
Kurus du fen mukk. Kurus gi nga jël liggéey ci, du fen mukk.
Waaw. Mais ki war a sangu ak ki war a takk, ndax loolu dañ des ko mën a xàññe xam ne?
Kaaraange yi moom, bu dee kiy sangu moom, sangu moom ci ñëpp la baax.
Waaw, mais dafa am ñoo xam dañu naan la parfois biddéewum bëggul sangu, takk la bëgg.
Déedéet, loolu ay wax la rek.
D'accord.
Waaw, sangu moom ci ñëpp la baax.
Ok.
Loolu ko sax dafa gën, ndax sangu nit ki soo xamee biddiwam, dafa am bis heure bu muy war a sangu, heure bi biddiwam di tàkk day tax ay mbiram di gën a gaaw.
Waaw. D'accord.
Dafa am heure bu muy génne sarax, am couleuru boppam bu muy sol, mu nga xam ne mooy couleuram, moo koy jig, mooy correspondre ak biddiwam. Am tamit siiñu boppam boo xam ne sax siiñam la, am jaaru boppam boo xam ne moom la takk. Xam nga di nga gis ñu ne la jaaro bii ku ko takk nangam, ku ko takk nangam, benn secret moo ci nekk. Loolu dëgg la, wér na. Waaye nit kuy dox ci kaw suuf na nga xam bis ni ki tey am na jaaru boppam bu mu war a takk, mooy correspondre ak biddiwam.
D'accord.
Am na cuuraay boppam boo xam ne moo gën ci moom. Cuuraay yëpp a baax, waaye moo gën ci moom. Am na couleur boppam boo xam ne mooy couleuram.
Tabarkàlla.
Am na it bisu boppam, am na ay waxtu boppam.
Macha Allah.
Loo gis rek dafa am lu ci gën, comme ni suñ borom jëlee juróom-ñaari bis yi def àjjuma gën ci, jël weer yi weeru koor gën ci.
Waaw.
Noonu la nit ki tamit ay mbiram lépp lu ni gën ci, xanaa jaam bi bañ koo xamal boppam.
D'accord, sëñ bi, loolu noo ko mën a ràññee pour xam?
Waaw, loolu nag ci ilmu nujum, xam-xam biddiw la. Xëy na gis naa sax am ñu koy jàngale ci télé bi.
Waaw.
Waaye forme boobu du tax mukk jaam ñi xam ko.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Ndax ku nekk ak sa domaine.
Sa domaine.
Waaye kaaraange moom, li ma lay wax ni mooy am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo bu asamaan ak suuf doon laale da nga ci mucc.
Tabarkalla. Koy sëñ bi, ñu ñëw tuuti balaa ñuy dal, xam naa ci li ñuy des ci waxtu, xam naa ci 2 simili rek ñu mën ko cee tënk. Sëriñ bi, benn bi maa ngi ñëw ci góor gu mënul boppam. Ñu bëri dañu doon wax ni ci wàllu xëy na lasraar mën nañ ko jaare ci lasraar, am na ñoo xam dañ naan la ci côté sunguf rek lañ ko mënee. Sëriñ bi, tey góor gi nga xamante ni tey am na jafe-jafe gu mel noonu, te xam naa ne mu ngi lay dégg, te am na loo xamante ni mbiru complexe la, am na ñoo xam ne jàngoro faw nga weer ko boo bëggee mbir mi faju, ndax tey côté lasraar bi rek mën nañ ci jublu ngir doomu aadama jotaat boppam?
Waaw, xam nga li may faral di wax lu bari mooy nit koo xam ne tëleegoo, amagoo benn jafe-jafe ci wàllu sëy, nga ñaanlu ci baax na. Ndax am na yenn xeeti ñaan yoo xam ne dana tax nit ku ko jëfandikoo du mës a tële. Waaw, loolu nag li muy sabab mooy lépp loo xam ne nar na la nar nga ko jëfandikoo mu yóbbu la ci wala mu nar a sabab ak tële, suñu borom muccal la ci ba doo tële. Loolu moo tax kim dalagul mu ñaan lu ci baax na, mooy mieux vaut prévenir que guérir. Bu dee nag kim dal ñaar lay dal, mooy li ma doon wax sànq rek, muy zahir ak baatin. Bu dee kii zahir si la, mooy tawat moo ko dal, tawat joo xam ne bu ko médecin yoo xoolee xam ne kii tawat a ko dal, kooku moom garab la mën a jëfandikoo ngir wér.
Garab.
Waaw.
D'accord.
Bu dee ki nga xam ne nag mbirum baatin mi la, maanaam rab moo ko def wala doomu aadama def ko wala ñu takk ko xala moom jur ci ay kii, wala nit doon ko takk xala defee ko noo xam ne moom mënut a denc moom, loolu ak tële la koy jural. Léegi nag yooyu yëpp moom day doon loo xam mbirum baatin mi lay dugg. Loolu ab sëriñ ngay ñëw mu ñaanal la dindi loolu ci yow. Bu dee rab la koy def wala leneen loo xam ne mbirum baatin la, mu dindi ko ci yow. Kon ñaari aspect yi moo ci am, muy côté moderne bi wala côté kii bi.
D'accord.
Waaw, loolu kese moo ci am.
Tabaraka sëñ, foo doon ne ci wàllu boobu, ci wàllu tey góor gu mënatul boppam, maanaam néew kattan, foo doon ne ci wàll wi tey gis nañ da ngeen ciy liggéey. liggéey yu yaatu.
Waaw, xam nga Donte am na luñ doon ci xam-xam ñun, ndax man sama maam doomi maam Cheikh Anta la.
Mbacke, wallaay ndeysaan.
Tey daf daan yëngu ci ñaan, loolu nëbbuma ko, ñëpp a ngi koy dégg.
Lu wér.
Ci télé la ci télé laay waxee. Moom ci boppam am na ay xam-xam yu mu fi bàyyi yoo xam ne ñun dañ koy jëfandikoo. Waaye yemuñ ca loolu it, am na loo xam ne dañ koy jàngi.
D'accord.
Waaw, boole lépp ngir mu mën a mat.
Tabarkalla.
Waaw.
Macha
Li may waxee nii nag, am na loo xam ne sañ naa ko wax, waaye am na loo xam ne sañu ma ko wax.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha, waxtu bi dab nañu, waaye ci actualité bi laay tëjee rek ci wàllu mystique, ci benn simili rek nga may ñu ko ngi xam naa ni mënu mu toog te laaj ñu la ko, te da ngay yëngu lu bëri ci wàll wi, xam ci côté mystique, xam ci lu bëree bëri. Tey mu mel ni tey li nekk suñu kanam tey ñëpp di ko wax, muy combat Modou Lo Ama Baldé. Ñu bëri nag daan nañ fi jëlee ay kàddu di wax, mais yóbbu nañ ñu bëri vaar, maanaam ci wàllu lamb ji di ki wax tey di way daan dem ba mu yàgg bu ñu demee gis fa leneen. Sëñ bi, te man fi may jëm sax directement, li ma gën a intéressé wàllu mystique, ci ñaar ñi seen taxawaay ci wàllu mystique, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu moom lu baax la, ndax lu ñu bëree bëri dañuy dégg gis ñuy wax rek ñuy wax.
Waaw.
Waaw, te léeg-léeg ndab moom boo ñëwee dugal sa loxo ci bëggoo ci, léeg-léeg mën nañ laa seppee noo xam ne du gën. Xëy na ñun moom ba ñu dalee gis ñuy wax ba léegi, xanaa vaar moom dégguñu.
Dama déedéet, vaar moom mosuñu koo gis.
Ñaan ngi suñu borom moo bëggul ñu dem fa.
Waaw.
Léegi bu dee jëmmi loolu ngay wax nag, xam naa ci kanam tuuti moom li ma ci waxate du bëri.
Waaw.
Waaye jëmmi am na ñaar ñoo tudd. Muy Ama Baldé.
Modou Lo, Ama Baldé.
Bu dee ki nga njëkk a tudd, muy Modou Lo moom, xam naa ne li gën mooy mu dem.
Kon Modou Lo
bëgg naa am ndam ci, waaw, loolu man maa koy wax.
Loo bëgg a wax?
Loolu nag aajuwul mu doon loo xam ne lu ñu commenté la, moom bu ko dégloo dana xam. Ña ko jege danañ xam, moom dana xam, loolu mooy njariñ li.
Waaw.
Loolu laa ci mën a baaxee daal tey, loolu laa mën a wax ci làmb jooju.
Tabarkalla, macha Allah. Sëñ Moustapha, looy tàggatoo, waxtu bi dem nañu.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu jotaay bi. Di kontaan bu baax baax ci yéen, seen liggéey. Ndax dimbali jaam ñi kese moo tax. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku amal nit ñi njariñ, kaw suuf si moo gën ci yow. Ku ñàkkal nit ñi njariñ nag, biir suuf si gën ci yow.
Jërëjëf.
Waaw, te daanaka mbaax gi ak yiw gi lépp ñu ngi koy bàyyi xel. Ak kóllëre gi.
Tabarkalla.
Di ko seedeel jaam ñi, di ko seedeel àdduna. Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba li ngeen bëgg suñu borom defal leen ko ci yëkkati ko.
Amiin yaa rabbal.
Di sant bu baax, di gërëm, di santaat suñu borom bu baax. Tawféex ju ñu may ba ñu woor ko daaw, woor ko ren. Di ñaan tamit lépp loo xam ne ñaan nañ ko, suñu borom defal ñu ci tawféex.
Amiin.
Képp koo xam ne it aajoom nar naa faju, yàlla na agsi ci ñun. Képp koo aajoom nar faju, yàlla bu mu agsi ci ñun.
Amiin.
Di ko ñaanal it xalifa généraux yëpp.
Amiin yaa rabbal.
Di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, sëriñ Moustapha Guèye, yaakaar naa ne mbokk yi dafa doy sëkk rek bu ñu waxee tey sët ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan Daaru Salaam. Yaakaar naa ne loolu dañ koy santat baax ci xam-xam gi. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 414 64 04. Di ko ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysiir rek, defal ko najaax, defal ko saxaat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg loolu di jëflante ak askan wi tamit, saa borom bi di ko ci defal ndam. Mbokk yi, di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, ci wàllu éclairage bi, caméra bi Seydina Omar, ci montage bi di ko santaat bu baax, ci wàllu présentation seen jotaay kàgg mag ñi ak seen mbokk taalibi loon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.